Bismillah. Inna alhamda lillahi wa kafa. Wassalaata wassalaama ala nabiyihi wa rasulihi almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man istafa. Ay leeral si masala mu yitteel bépp jullit ngir aju gim aju si dundu gi, aju si jaamu Yàlla yu bari yu rëy. Masala mi di dellu ci buntab laab ak sobe, dagan ak xaram. Te laab di lu rëy, laab ak ay xeetam yépp. Laab la ca jiitu gën caa màgg mooy jullit bi laabal ab xolam. Bam doonagul jullit, ya feesoon xol ba ci ay tilim tilim, ay lëndëm lëndëm, mu laabal cib xolam. Bam tuddee baatu seede yi fekk muy lu mu gëm, lu mu fas ci xolam, mooy laabal na xolam ci ak bokkaale ak weddi Yàlla ak sikki sàkk ak déngi-déngi. Waaye jullit bi di góorgóorlu ci ndigali borom bi, daw safaan yi, di laabal xol bi ci mboolem taq-taq, mboolem tilim tilim, lëndëm lëndëm yii ne ci xol, mën a lëndëmal, mën a wowal, mën a rey ab xol. Loolu mooy dëgg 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 laab. Waaye laab bokk ci yi njëkk a wàcc ci lislaam, bokk na si li njëkk a wàcc ci alquran. Saar yi njëkk a wàcc bokk na ca suratul muddasir, ca aayam yu njëkk nga di fa fekk borom bi wa siyaabaka fa tahhir, di joxe ndigalul laab. Laab di charte ci yenn jaamu Yàlla yu màgg, balaa ñuy wér laab day am, lu mel ni julli, lu mel ni tawaaf ca xaj ak umra, lu mel ni laal kaamilu alquran. Waaye laab moomu it di doon lu feeñ, jullit bi war a laab ci aw yaramam, bañ a taq sobe, rawat na ba muy julli, rawat na ba mu bëggee soobu ca jaamu Yàlla ga, ba mu bëggee dugg ci barab bu mel ni néegub Yàlla. War a laabit ci ay yéreem ak lépp lum takk ci yaramam, ay takkaayam ak lu ànd ak moom na ci kaw yaramam. War a laabit ci barabam. Gannaaw loolu yépp nag am laab goo xam ne laabug maanaa la, du lu ñuy xool di ko gis, waaye jullit bi da ko war a laab, laab ci am toj, di waajal boppam balaa muy sóobu ci jaamu Yàlla ga ci jàpp. Doonte sobe takku ko fenn, mu war a jàpp ngir laab. Léeg-léeg sax sangoo koy war, mu war a sangu ngir laab, wala bu amee ngant ci yii mu tiim. Mbir yi doomu aadama jëfandikoo am ci yu laab, am ci yu sobe, fu mu ko taq mu war koo raxas, sañu ko jëfandikoo bu doon lekk wala naan. Moo tax boroom xam-xam yi fiq di jàngale, di ràññale bu baax a baax al ayaanu tahiratu wan najisa, ngir ñu mën a xàmmee jëmm yu laab yi ak jëmm yu sobewu yi. Léegi alcool, arab naan alcool, mooy alcool baat la boo xam ne turu xam-xam la. Daanaka làng yi dund di jàng ka jàngale ñoo bokk nuñ koy woowee, ku ne nam koy waxee ba méngoog aw waxinam. Alcool moomu lan mooy àtteem ci lislaam? Bu ñu waxee àtte bi nag ñett lañ ci soxla. Benn mooy ndax dagan na, dagan naa jëfandikoo wala daa xaraam. Ñaareel bi mooy ndax laab na wala sobe la. Ñetteel bi mooy ku ko jëfandikoo ndax dañ laa war a teg yari yoon wala déet. Am si boroom xam-xam yi ñu jàpp ne alcool mooy sàngara, sàngara mooy alcool, ñoo bokki at, benn lañ ci lépp. Moo tax faw ñu xam taxaw ci lan mooy sàngara, taxaw ci lan mooy alcool, ñu mën a gis bu baax ndax benn lañ wala déet. Ñu xool sàngara. Waaw, ñu leeral fii ne turu sàngara, turu wolof yi dëgg-dëgg mooy ñollu, wax nañ ko ay yoon. Baatu sàngara nee nañ fi mu jógee mooy ku tuddoon Jean, Daan ñëw Sénégal gi ci ay dëkk yoo xam ne ña fa dëkkoon dañuy làkk séeréer, daan leen indil naan googu. Ñu xamee woon ko ba fuñ ko séeni rek ne Jean Ngara, Jean Ngara, maanaam Jean ñëw na. Loolu moo fi turu sàngara, waaye turu wolof yi dëgg-dëgg moom mooy ñollu. Sàngara ak naan la goo xam ne ku ko naan da ngay mandi. Waaw, mandi it faw ñu xam mooy lan. Bari na yu ñuy tuddee mandi, waaye nag ay façon la yoo xam ne bokkuñu. Mandi dëgg-dëgg mooy lii sàngara di def, moom lay arab di wax al muskir, luy màndal, mooy loo xam ne boo ko naanee, boo ko jëfandikoo, day soppi sam xel benn. Ñaareel bi day dugal ci yow ak cawarte ak yëngu, nit ki di wax ak di def loo xam ne lii mu jëfandikoo rek moo def ci moom muy wax lii wala muy defee nii wala muy waxee nii. Loolu mooy loo xam ne muskir la, day màndal. Ku ko jëfandikoo loolu lay def ci yow. Ku yàgg gis ku naan sàngara màndi, na muy mel ak ya muy wax ak na muy doxeek, loola mooy màndi dëgg-dëgg. Kon dafa am lu tudd al muskir, mooy luy màndal. Loolu nag moom mooy xamru, mooy loo xam ne it foo ko fekk daa xaraam, lislaam da koo tere jullit. Bu dee ci laab ak sobe, sobe la, sobe la ci maanaa lu bon la, moom ñëpp dëppoo nañ ci. Waaye ndax sobe la ci jëmmu xissan, ba fu mu la taq nga war koo raxas, wala fu mu taq say yére, say bagage, sa barab nga war koo raxas, li ëpp ci borom xam-xam yi loolu lañ wax. Am na nag ci borom xam-xam yu mag yu wax ne déedéet, sobeeg maanaa rek la, bu la taxoon nga julleeg moom ci misaal wàññiwul, yàqul ci sa julli dara. Atteem it mooy ku ko naan moom sàngara moomu ci tay dañ ko war a gëtën, caw ko 80 yar, mooy atte bi lislaam ci moom. Ku ci jëfandikoo lu bëreeg lu néew ñooyam, xaraam na te dañ laa war a gëtën. Ab puso boo ko sëppoon mu taq ci sàngara si nga mar ko, am nga bàkkaar, def nga lu xaraam, waaye war nañ laa gëtën, caw la 80 yar, dootoo ko defati, wala boo ko defee ñu defaat la ko. Kon moom loolu mooy ñetti atteem yooyu. Daa xaraam, li gën a wér mooy sobe la, te ku ko jëfandikoo dañ laa war a gëtën, caw la 80 yar. Waaye ca pegg ma nag dafa am laneen lu tudd al muqaddir, ñii naan al mufattir. Am ci mbir yi yoo xam ne nit da koy jëfandikoo mu def ci moom xel mu soppeeku, waaye nag bokkul ak na sàngara doon soppee xel. Muqaddir dana soppi xelu nit ki, waaye cawarte ak sigire ya sàngara doon def bañ tuddee ko muskir moom defu ko. Mën naa yóbbee nit ki fit ba dugal ko ci ay garaawaale musiba yu rëy rëy rëy, wala sax mel ni lu ko yokk doole. Yooyu ay muqaddiraat la, ay mufattiraat. Am na ci xeeti dorog yu bari. Am ñetteel ba muy loo xam ne dañ koy tuddee al mufsid wala al murqit, loo xam day yàq wala day nelawal. Ki ko jëfandikoo dana soppi am xelam ba noppi doye dal laal ay cëram. Mën naa am tëdd nelaw rek lay man, nelaw yu yàgg te metti, wala ay cëram moom danañ doye di néew doole ba du man dara. Kon ñett ngi nii, faw ñu xàmmee ñett yi, muy muskir ak muqaddir wala mufattir ak mufsid wala murqit. Bu loolu leeree ñu xamaat sàngara mooy lan. Nga mbir yi ngay gis ak yi nga xam yenn yi day nekk asiya basita. Dafa am ci mbir yi loo xam ne basit la, maanaam lu simple la, benn mbir képp moo jëmmal jëmm ji. Ci misaal ak weñ, weñ gu ñuul gi weñ la, boo ko mënoon a bënn, boo ko mënoon a xar, noo ko wëlbati rek weñ ngay fekk ci biir.
Loolu mooy shay'un basit, benn matière moo jëmmal jëmm ji. Am loo xam ne nag murakkab la, amit loo xam ne maxluut la. Murakkab mooy luñ composé, luñ toggale. Ci misaal, doomu aadama, nit bu taxawee nga jàkkaarloog moom, ay mbir ñoo ànd nit doora doon nit. Jëmmi kii taxaw, aw yaramam kawarang ci, ay yaxa ngi ci, deret a ngi ci, ndox a ngi ci, yeneen ak yeneen ak yeneen a ngi ci, mu door a nekk jëmm. Loolu mooy murakkab. Ay mbir yi ko composé nag, mbir la yoo xam ne yu taqoo lañ, yuy ànd. Am loo xam ne maxluut la, ay mbir yoo xam ne bokkuñ, ñoom ñoo ànd jëmm ji taxaw, waaye nag mbir yu sore lañ, mën nañoo tàqale ko bañ a jotee dara. Waaw, sàngara du basit. Lan la? Murakkab la wala maxluut la? Maanaam ay mbir daal ñooy ànd sàngara door a nekk sàngara, waaye du benn mbir. Mbir yooyu ci gàttal, ndox da ciy bokk. Ñaareel bi mooy sucre, suukar da ciy bokk. Beneen bi mooy gaz, gaz da ciy am. Beneen bi mooy alcool, alcool da ciy am. Yii mooy yi ci ëpp solo, donte dana am yeneen. Alcool bi nangam la ci, suukar si nangam pour cent la ci, ak yi ko composé yëpp. Alcool moom it mooy matière bi gën a dëgër bi tax muy màndal, nga xam ne bu dañoon ci sàngara si sax, sàngara si dootul màndal. Tur wa nag mën na faa des, sàngara la soo xam ne moom du màndal, sàngara la woon. Léegi alcool bi taxoon muy màndal dañ na, mënatul a màndal, mën naa am yeneen at. Ndax li gën a wér mooy illa xaraamal sàngara mooy iskaar, màndal gi muy màndal, nekk gim nekk muskir. Léegi nag gis nga yii composé sàngara, buñ ber woon, bu ndox ber woon na le, day dellu doon am ndox rek, bokk ci tayibaat yi, doon lu laab, doon lu dagan, loo xam ne ku ko jëfandikoo sharia du la def dara. Suukar it noonu, suukar bu beroo day dagan, day laab, nga mën koo jëfandikoo, kenn du la wax dara. Alcool nag bu beroo day dellu doon lu laab, waaye ndax dana doon lu dagan ci naan ak jëfandikoo? Moom comme day soppi am xel, day xaraama naan. Ku ko naan ngir màndi, moo xam da nga koo boole ak laneen wala da nga koo naan moom dong, te naan ko moom dong sax mën naa rey wala mu yàq aw yaram, day rey wala day yàq aw yaram. Waaye ci gàttal daal, yii composé sàngara bu ci berul rek, sàngara tuddatul sàngara, dañuy ànd. Waaw, ci fiq dafa am benn qaida: ash-shay'u ma'a ghayrihi ghayru shay. Waaw, gis nga bu mbir nekkee nii, mëneen mbir nekk nii, nga ne ñaari mbir ngi, boo tibbee ci bii tibb ci bii boolante leen, da ngay am ñetteelu mbir. Bi ñaari àndee rek dañuy doon laneen. Benn maanaam doon li ba nga boolante ñaari, li nga am doonatul bu njëkk bee, doonatul bu ñaareel bee, laneen la. Waaw, moo tax yi ànd ba sàngara tudd sàngara, buñ beroo bu ci ne day delluwaat ci beneen tur. Lee di ndox, lee di sucre, lee di gaz, lee di alcool. Kon sikk amul ne alcool benn madda matière la, mustaqil la, am yu mi àndal nag tudd sàngara. Ba mu tuddee sàngara, atey boppam lay yor, ba mu beroo yeneen at lay yor. Atey sàngara xam nañ ko ci ñett yëpp, wax nañ ko, duñ ci jaaraat. Waaye bu dee alcool bi, atee ci dagan ak xaraam, bu dee ci naan jëfandikoo ko moom daa xaraam, ndax da ngay lor sa bopp te mën naa soppi sam xel, da lay màndal, day soppi sam xel. Atteeb gëtën gi, ndax ku ko jëfandikoo dañ laa war a gëtën? Tont li mooy déedéet. Lu tax déedéet daañ ci ñëw léegi. Atteeb dagan geeg laab gi, day laab. Waaw, ndax lii cosaan ci jëmm yëpp mooy ak laab, ba sharia ñëw jàngale ak sobe woom, ñu door a xam ne lii daa sobe, war koo bàyyi, war koo moytu ni ñuy moytoo sobe. Waaw, sàngara wuute bi ci am, waaye liñ ci gën a jàpp mooy lu sobe wala ci jëmmam, ndax mooy li wax waxi li ëpp ci boroom xam-xam yi. Moom sàngara daa sobe, daa xaraam, ku ko jëfandikoo dañ laa war a gëtën.
Du sàngara doo ngay màndal nag, yeneen yi màndal te du sàngara, dorog yi am na yoo xam ne ci ay gàncax lay doon ba mu woowee nit ki di ko taal ko di dugal saxaar saaka génnee ba xelam soppeeku. Waaw, ci baat bu yaatu bi wolof di tuddee màndi ci mbir yu bari yoo xam ne bokkuñ, teqale woon nañ mbir yi bu ci ne na muy mel. Muy diggante muskir ak muqaddir ak mufsid. Kon yaakaar naa ne xam nañ sàngara ak nga xam ne benn mbir la boo xam ne murakkab la ak ay àtteem. Léegi kuxul nag mooy lan? Waaw, kuxul it matière la boo xam ne bu gaaw a lakk la, maanaam boo xam ne day lakk. Am na ñoo xam ne sax xeeti gëtt yi, xeeti parfum yi, bu ñu bëggee xam ne am na alcool wala déet, dañ ciy def safara rek. Waaw, kuxul matière la buy ba dañ koy jëlee ci ay bant wala ay gatax wala cëgg ay xànc garab yi. Waaw, maanaam kuxul day nekk ci gàncax yi, rawat na fruits yi. Raisin bokk na ci gën a siiw. Day am ci xottu limon yeeg orange yeeg pamplemousse ak yu mel noonu. Dana am ci yenn ñam yi nañ koy defaree fa muy jaar, alcool dafay formé wu. Alcool moom it lu yaatu la, dañ koy jëfandikoo rawat na ci jumtukaay yi faj. Day nekk ci yenn yu ñuy naan ak yenn yu ñuy lekk ak yoo xam dañ ko ci def ngir mu man koo wattu, du gaaw a soppeeku, du gaaw a yàqu. Moo tax muy nekk ci xeeti gëtt yeeg yeneen mbir yu baree bari. Matière la boo xam ne day màndal, day màndal. Léegi attem nag moom kuxul mooy jëfandikoo ko ngir màndi daa xaraam. Comme laneen lu mën a doon nga xam ne boo ko jëfandikoo màndi xaraam na ci yow jullit bi nga jëfandikoo ko màndi, ndax loola mook sàngara ñooy bokk àtte ci xaraam, xaraama jëfandikoo. Waaye ndax ku ko jëfandikoo dañ lay gëtën caw la 80 yar comme nañ ko doon defee kanaan sàngara. Yeneen yi màndal yëpp laa bëgg wax nag, alcool mi bokk ci bu beroo. Tont li mooy déedéet, ndax gis nga xuduud yi muy gëtën yi dafa am ci charia islamique yi bunt bu mag di qiyaas, ay masala yu bare bari génn ci. Waaye dafa am bunt yoo xam ne kenn du ca qiyaas, loolu buntu xuduud yi gëtën yi ci la bokk, kenn du ca qiyaas. Comme yi charia natt wutal leen ay waxtu, wutal leen ay lim, lim yi kenn du ci xiyaas, limu rakkay julli yeeg limu tawaaf, boo demee ci kafaara yi, limu miskin yi ñuy lexal, limu jaam ngay goreel ngir kafaara benn, limu fan yi ngay woor muy 2 weer wala 3 fan, wala miskin yi ngay leel muy 60 wala muy 10 ci kafaaratul yamin, ba ci waxtuy julli ak waxtu ramadaan ak limu rakkay julli, limu sujoot, limu ruko, yooyu kenn du ci xiyaas. Ak ruqas yi, ruqas yi ay mbir yoo xam ne nar naa metti sharia defal la ak yombal, wala jëflante yoo xam ne dafa niroog yu xaraam ya, waaye nit ñi xaajoo ko lool ba sharia def ci ak yombal daganal ko, yooyu kenn du ci xiyaas. Gëtën yi ci la bokk. Moo tax muqaddiraat yi ak mufsidaat murqidaat yi ku ko jëfandikoo donte ma ngay def lu xaraam, ku ko jëfandikoo ngir màndi, ngir xelam soppeeku, ma ngay def lu xaraam, waaye du tax nag ñu war koo gëtën. Ñu xamit ne alcool du moom dong mooy màndal. Am na yi màndal yoo xam ne amul alcool. Am na ci xeeti drogue yi ay héroïne wala al morphine, cocaïne ak yi niroog yooyu nga xam ne dañuy màndal, ay muqaddiraat kiimaa'iya la yoo xam ne alcool amut. Amit ay muqaddiraat nabaatiya, ay opium, ay xachis, xeeti yàmbaayeeg yu niroog yooyu yoo xam dañuy màndal ñoom it. Alcool nag bu àndeeg yami ànd ak ngir sàngara taxaw, bu waa day sàngara day tudd sàngara, boolante nga yawara boolante wala dajee nañ ba jëmmi sàngara juddu. Waaye buñ beroo, ci misaal ku jëloon alcool def ko ci beneen naan, ku jëloon alcool def ci soow wala ci meew wala ci ataaya, café wala ndoxu kese, nga jël alcool def ci, Du tax matière bi tudd al, du tudd sàngara, du tudd sàngara. Ndox moo am alcool la, soow moo am alcool la, meew moo am alcool la, waaye du tudd sàngara. Jëfandikoo ko nag day xaraam, day xaraam comme na sàngara doon xaraamee, ndax xel la ba taxoon ñu xaraamal sàngara gaar na ko, ñëw na fi. Waaye ndax day sobe nag, ndax meew mi wala ndox mi nga sotti alcool day sobe comme na sàngara daan sobe woo? Tont li mooy déedéet. Waaw kay, yaakaar naa ne xam nañ léegi ndax sàngara mooy alcool, alcool mooy sàngara, wala sàngara mbirum boppam la, alcool di beneen mbir. Sàngara nag alcool da ci nekk ak yeneen ak yeneen, mu door a tudd sàngara, doon lu xaraam ci naan, doon lu sobewu, doon lu ku ko jëfandikoo ñu war koo gëtën. Waaye alcool moomu nag bu beroo tuddatul sàngara, alcool rek la tudd. Ku ko bëgg a jëfandikoo ngir màndi nag day doon xaraam, lu xaraam comme na sàngara xaraamee. Waaye ndax dañ laa war a gëtën xiyaas ko ci sàngara? Déedéet. Ndax day nekk lu sobe comme na sàngara nekke woon sobe? Déedéet. Loolu ay borom xam-xam yu bari noonu lañ ko tàqale. Doonte am na borom xam-xam yu gis ne sàngara mooy alcool, alcool mooy sàngara, def leen ñuy benn baat, bokk lu ñuy firi. Moo tax ñoom ci xeeti gëtt yeeg xeeti garab ak yépp yu am alcool rek dañ naan sobe la te daa xaram. Waaw, loolu nag jàpp naa ne li ko gën a wér mooy déedéet. Sàngara sàngara la, alcool alcool la. Loolu moom lu leer la. Atte yi ba tey am na fu ñuy dajee, te mooy jëfandikoo ko ngir màndi, moom alcool mi dafa xaraam comme na sàngara xaraame. Waaye ndax day doon sobe, ndax lépp luy màndal rek day doon sobe? Tont li mooy déedéet. Ndax lépp luy soppi xel rek ku ko jëfandikoo dañ laa war a gëtën doonte du sàngara? Tontu li mooy déedéet, ndax xuduud yi deesu ci xiyaas. Yii màndalit du sàngara dong. Kon alcool bi nekk ci parfum yi, nit ñi di ko pomp ci seeni yaram, seeni yére, ba ci seeni kaamil alquran, di ko pomp ci jàkk yeeg jumaa yi, ndax loolu sobe la? Déedéet. Taqoo gi sa alcool di taqoog sàngara, dina ci sàngara ngir sàngara màndal, tekkiwul ne foo fekk alcool it day yor àtteb sàngara. Ba mu àndeeg yami àndal ba sàngara taxaw, loolu sàngara la, àtte yépp dal ci kawam. Waaye bu bero wala mu ànd ak leneen ba doon leneen, tudd léegi gët wala tudd garab guy faj nangam wala tudd beneen tur, yeneen àtte lay am. Yàlla yuliju layla fi nahaari wa yuliju nahaara fi layl. Gis nga sàngara mi li muy bon bon, di sobe, di xaraam, ñu war a gëtën ko ko naan. Fan la jógee? Ci lu dagan, ci tayib, muy inab, raisin, di lu dagan, lu laab, waaye nag am fu mu jaar ba doon sàngara, sobe, xaraam. Naka noonu am na loo xam ne sax sàngara la woon, doon lu xaraam, lu sobe, lu ñu war a sori, waaye am fu mu jaar ba génn fa doon lu laab, doon lu dagan. Am na ci xeeti tàngal yi ñuy macc, kaanat xamratan taxajjarat. Waaw, maanaam sàngara, borom xam-xam fiq yi dañuy jàngale in taxajjarat, bu transformé woo ba nekk aw doj, nekk menthe fraîche, loolu day nekk lu dagan, day nekk lu laab, doonte fam cosaanoo xaraamoon na, sobe la woon. Bu nekkee xallu, am na ci vinaigre loo xam ne ci sàngara la jógee, waaye fi mu jaar moom it ba transformé wu doon la neen, day am yeneen at, nekk lu laab, nekk lu dagan. Loolu tax na alcool bi ne ci xeeti parfum yi doon ca nangam pour cent, wala yi nekk ci xeetu sel yiñ daan raxasee ay loxo ngir rey ay microbe, alcool yi ñu raxasee ay góom ak di ko ci faj, yi ne ci yenn pikir yeeg doom yi ñuy naan ak yu ni mel, loolu yorul àtteeb sàngara ci wàllu day sobewu comme na sàngara doonee sobe, ndax du sàngara waaye alcool la. Kon daal ci gàttal, sàngara ak alcool léeg-léeg ñu daje, buñ àndee ak yeneen ya, sàngara lay tudd léegi. Sàngara ci kenn du ko tiim naan ay suukar ak ay gaz ak déedéet, sàngara la, sobe la, xaraam na, ku ko jëfandikoo nañ la caw 80 yar mooy àtteb sharia ci yow. Waaye buñ tàqalikoo nag, Ndox day dooni ndox, yeneen ya lu ci ne day doon lam doonoon. Alcool nag beru gam beru tàqalikook sàngara, beru ndale menn moom cundum, wala mu ànd ak laneen bam beroo tuddatul sàngara, bam àndeek laneen it tuddatul sàngara. Lan moo fa des? Feek boo ko jëfandikoo mandi daa xaraam comme ni sàngara xaraame woon, ngir xillaab xaraamal sàngara mooy màndal gi muy màndal. Waaye sobewu gaag ku ko jëfandikoo ñu gëtën la, at yooyu day dàqu ci moom. Moo tax bu dee parfum la jëfandikoo ko dara nekku ca, bu dee garab la faju ci dara nekku ca. Wuuteeg nag bam àndeeg ya muy àndal ba doon sàngara. Sàngara moom kenn du ko fajoo, kenn du ko jëfandikoo, ndax sobe xaraam na faju, rawat na ci biir yaramu doomu aadama. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na tere faju ci sobe. Borom xam-xam yi jàngale di leeral wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ci génnee ay masala ki àtte comme niñ koy defee ci alquran. Ci lañ jàngalee ne sobe daal faju ko mu jëm ci biir yaram moom daa xaram, muttafaqan alay. Bu dee ci kaw yaram nag ñu wuute ci, benn faqih tënk ko ci bayit ne: wamna dawaa batinil ajsaadi bi najisin waxtalafu fil baadi. Maanaam garab ak saafara soo xam ne dafa jëm ci biir yaram, bu dee sobe la loolu daa xaram. Wamna dawaa batinil ajsaadi bi najisin waxtalafoo fil baadi. Bu dee loo xam nag ci kaw yaram rek lañ koy fajee, ñii ne nañ dara nekkut ci, ndax bu dee sobe it noppee luñ mën a raxas la, comme sobe su taq ci yaram ñu mën ko raxas mu daj. Waxtalafoo fil baadi, al baadi mooy al-zaahir aji feeñ. Kon alcool bu beroo tuddutul sàngara, alcool la. Bu àndeek laneen, laneen lu am alcool la, du sàngara. Feek boo ko jëfandikoo màndi, xaraam na nga jëfandikoo ko, waaye du tax mu doon lu sobewu, du tax mu doon loo xam ne ku ko jëfandikoo ñu war laa gëtën. Waruñ laa gëtën nag du tee képp kuy jëfandikoo luñ tere, rawat nag nga mën a lor keneen. Sharia am na lum denc lu tudd ta'zir, mooy yar la ba dootoo ko def, waaye xaddu moom kenn du ca xiyaas dara. Lu tax ñu ne alcool du sobe nag, mooy alcool day matière boo xam ne tabi'i la, day formé wu ci ñam yu bari, di formé wu bàyyi ko ci ay gàncax, bal nee nañ day formé wu sax ci biir yaramu doomu aadama, ci bactéria dana tax mu formé wu ci biir yaramu doomu aadama. Ku ko bëgg a jàppee sobe da koy xiyaas ci sàngara moo xam ne ak sobe woom xissan doonu loo xam ne dañ ko dëppoo nañ ci te bokkuñu, ndax sàngara muskir la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na leeral maanaam sàngara bi mu xaraamee, fekk ñu bari tàmmoon ko ba xëy ko bàyyi du leen yomb. Doon nañ jël yeneen naan yu dagan di ko jaxase ak di ko foroxal, di ko nëbal, di ko njambaan ci anam goo xam ne rek day mujj am doole sàngara di màndal comme na sàngara doon màndalee. Yonentu leeral ne loolu it dafa xaraam na sàngara xaraamee. Alxamru maa xaamaral xaqla wa askarahu, lépp luy jaxasem xel di ko màndal rek loolu mooy xamru, day muur am xel. Leeraloon nañ ci njëlbeen muskir mooy lan, day soppi am xel ba noppi dugal ci yaramu ki ko jëfandikoo ak cawarte ak ay yëngu-yëngu yoo xam ne du nekk coobaree boppam. Màndi gi mu màndi moo ko yóbbee lii. Am yeneen yum nirool, wolof moom day boole yëpp tuddee ko màndi waaye bokkuñ. Yenn ya nekkul muskir waaye lan la, muqaddir la, muqaddir wala mufattir, dana soppi am xel. Waaye nag nashwa ak tarab ga sàngara ba iskaar doon def moom amu ca. Am yoo xam ne laneen la ñu di ko wooyee mufsid wala murqit, nga xam ne moom day laal xel ak cër yaramu ki ko jëfandikoo. Ay mbir yu jaxasoo la comme ni nga ko gisee, di duggante fii, di tàqalikoo fee, atte yi di dajee fee, di wuute fii. Moo tax mu xaajoo ak settantal ak teqantal ba lu ci nekk rek jël atteem, jël atteem ci dagan naag xaraam na, laab naag sobe na, ku ko jëfandikoo dañ laa war a caw wala waruñ laa caw. Mu caw gi mooy 80 yar yi sharia di gëtën ku naan muskir.
Te tay ko def ko ci coobare boppam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
ما حكم استعمال العطور التي تحتوي على نسبة من الكحول مع ذكر الدليل، وهل يجوز التطيب بها في نهار رمضان؟
بالنسبة للكحول ليس هو الخمر، الكحول مادة يتألف منها ومن غيرها الخمر، فهي مادة لو جعل عليها مواد أخرى كانت خمرا، فهي المادة الأساسية في الخمر، لكن بلى، لكن الكحول وحدها لا تسكر، وإنما تغطي العقل، وقد فرقنا بين المسكر والمخدر والمرقد، وهي ثلاثة، وقاعدة التفريق بينها مهمة، وقد ذكرها ميارة في قواعده في تكميله المنهج، حيث قال: وهذه فائدة قد تقع من الفقيه موقعا وتنفعه في الفرق بين مسكر ومرقد يعرفه منها، وبين مسكر ومفسد يعرفه منها، وبين مرقد إلى آخره، آخر التمييز.
ليس الخمر كل ما يسكر؟
فلذلك الكحول يحرم شربها مطلقا، لكنها ليست نجسا، فلذلك يجوز أن يطلي بها الإنسان في ظاهر جسده، ولا يحل له أن يشربها بداخل جسده.
يدخل في أي طيب، والخمر نفسه نجس؟ نجاسة
الخمر نفسه نجس نجاسة عين.
نجاسة عين.
نعم.
طيب، والكحول تندرج في أي هذه الثلاثة التي تفضلت
في المخدر.
المخدر.
اي نعم، أو المرقد.
ويختص الخمر بعصير العنب المتخمر فقط؟
اي نعم.
خصوصا؟
لا لا لا، كل ما أسكر وكان مشروبا من المشروبات المعينة التي أعدت للشراب. مادة الكحول لم تعد للشراب.
طيب.
نعم. فما أعد للشراب من المسكرات فهو كله خمر من أي مادة كان.
طيب، نعم. واستنشاقها.